Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme, seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dalal fi, yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté biir réew, biti réew, di Cheikh Bara Amina. Xel yépp itam day delluwaat ci jëb bërëb bu sell bu tedd bi lee di Touba, adresse Touba Darou Khoudoss. Tabarkàlla, di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla itam, di faj itam ci zaahir rek ci baatin. Cheikh Bara Amina, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm kubitoo kama kubita lesina min xablihim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti indi ñetti tànki cin bu mu baax bu mu suus bu mu randu te teggil ma teg ci ëkk. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal Sëriñ Galas Amina moom sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fàllu. Jërëjëf sëñ Mamadou.
Jërëjëf Cheikh Bara Amina. Nuyoo bi nga nuyoo noonu xaw na jaaxal ñu bari, parce que ni ma koy waxee, bu dee man it jaaxalu ma, waaye ñi tey jàkkaarloo sa jëmm ju tedd gi tey nga yëkkati li ni mel, nuyoo boobu ba nuyoo la?
Waaw sëñ Mamadou, xam nga wa aatul buyuuta min abwaabiha, booy dugg ci néeg da ngay jaar ci bunt bi, te ginnaaw ñun rab ak jinne dañ koo donn, moo tax nag loolu moom suñuy maam ñoo ko daan nuyoo. Waaw, suñuy maam buur yi ñoom, ku mel ni Madooki Soxna ak ñi ci des, ñoom ñoo ko daan nuyoo. Mooy nuyoo boo xam ni moom ngay nuyoo àddina bi, aar sa bopp, aaraale leen. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Bara Amina. Tabarkàlla mbokk yi, yaakaar naa ne tey ngeen fas yéene dégg jotaay bu am solo ci wàllum xam-xam. Ku ko dégg itam xam li mu waxee noonu la ba mu yëkkee ne rab daanaka foofu sax ñu baree baree bare. Tabarkàlla Cheikh Bara, dafa ni may njëkkee ci mbir mi, ñu bari dañuy dem sax ba daanaka dañ la koy jiiñ fajkatu rab, wala tey ñu dem ba naan borom jinne yi, ñu dem ba mu yàgg dañ lay jiiñ. Lan moo waral ni mel? Tey bëggoon nañu xam tey ndono la, njàng la, fa laay njëkkee ñëw tax bunt bi nga ubbee, ndax da am ñoo xamante ni mës nañu yëkkati seen téléphone, du benn di ñaar, ne fu ne faju naa fa rab, waaye Cheikh Bara Amina tabarkalla am na ci jagle. Bëggoon nañu xam foo ko donee doon noonu.
Waaw sëñ Mamadou, jërëjëf. Rab moom wax dëgg Yàlla dañ koo donn ci suñu maam Madooki Soxna, ndax nit ki xaw ma xam-xam xaw ma bokku ci. Jàng nañ ko, wuti nañ ko, dugg nañ fu ne ci réew mi nag. Waaye nag bu dee jëmmi rab moom ndono la, ci suñu deret la ne. Loolu moom dañ koo dama ni ma koy faral di waxee, dama ko moom mu nekk ci sama deret. Moo tax damaa xam rab yi, xam seen gétt, xam ñaata rab lañ, xam fuñ bokk, xam rab wu ne ak lu muy def doomu aadama. Te ci biir laaj ak tontu lépp dana leer ban xam ne rab moom may borom, incha Allah. Waaw.
Cheikh Bara Amina, tawarkàlla, bég naa ci yow. Jàkkaarloo yow dafa jotaay dañ ci am mbégte lool, ndax am na koo xam ne jëmm joo xam ne dafa géeju lool ci wàllum asraar, ndax seeni njaboot tam wala famille bi nga bokk ñu bëri xam nañu tabarkàlla da ngay laal ci ñaari boor yëpp. Waaye dafa am yoo xam ne bu ñu demee ba jàq ci wàllu rab, dañ naan la kooku duma ko laal, dama seet Cheikh Bara Amina. Ñu nangoo la li ne mel, te itam mën nañ ne sa kilifa la, daanaka féete na la mag. Tey loolu nan lay def ci yow bu ñu demee ba nga xamante ni bu ñu nee rab yi demal seeti Cheikh Bara Amina?
Waa xam nga nit ku nekk li nga man boo ci yemee doo sonn, ndax Yàlla mën na lépp. Sëñ Mamadou, taxul mu def lépp. Yàlla bu ko neexoon mu def ñëpp di milliardaire wala ñëpp di sëriñ, te taxul mu def ko. Kon benn doomu aadama wërta mën a man lépp, dafay am loo man, am loo tële. Waaye rab nag Yàlla dañu koo mandoo, ñu xam ko, donn ko. Moom it suñu kilifa googu ngay wax donn ci wàllu turu Yàlla ak leneen. Bu ko defee moom képp ku ñëw ci moom di ko wax rab, danaa la demal seeti sëñ Cheikh Bara Amina, kooku mooy faj rab. Te ku dugg sama kër xam ni sëñ Mamadou rab awma ci dendandoo. Loolu Yàlla moo ma ko defal, muy xusuusiya, muy jagle goo xam ne jagleeg suñu borom la ci wàllu rab.
Yow dafa mel ni doo dellu avance ci wàllu rab, ndax dañ la koy wax nga ne yow kuy dellu avance dafa fekk ni tabarkàlla yow kenn jiiñu la ne yow yaay borom rab yi. Yow damay dégg nga ne amul rab boo xamante ni ma may faral di dégg nga koy wax, di wax ay xeetu rab yoo xam ne yu gën a dangereux, nga fas yéene di ko dékku, nga ne rab lu mu doy waar doy waar, boo jàkkaarloog moom ci boppam doo dellu ginnaaw. Cheikh Bara, loolu sañ-sañ la, ab sañ-sañ la, wala tamit ba léegi rek daanaka loolu da nga koy assuré doomu aadama bi?
Waa xam nga sëñ Mamadou, maanaam nit ku nekk ak li la Yàlla defal. Tubaab bi mën a jël caméra bi ba nga def ko àddina bépp di ko seetaan, mën naa may ab jullit leneen. Suñu boroom moo nu ko may, defal nu ko, nu xam ko. Rab nag bari na ñu ciy dugg te xamul conséquence bi ci am, wala xamul nan lañ koy faje. Rab dafa am ay façon yi rab. Am na rab yu naan mbër felleñ, am na rabu ndono, am na rabu fubal, am na rabu sën. Rab wu nekk ak li muy def doomu aadama. Ndax suñ boroom dafa bind nit nga romb ko mu yor jaaseem agressé la, noonu la binde rab ak ay jinne yuy agressé waate.
Kon dèjà rab boo ko xamee da nga xam nit ki biddiwam, xam buruujam, xam tabiaam, xam rab bi ban heure lay dugg ak ban heure lay génn. Ñaare mooy waral nga gis nit toog ba mu yàgg am jàmm di kaf di ree, booba rab bi génn na dem ci géttam. Li ci des léeg-léegi mu toog ba mu yàgg mer, kenn du ko def dara, xolam di tàng, booba rab bi mooy ñëw di ko pousser. Léeg-léegi nit rab poussé ko ba bu ngeen waxoon ñaari baat yu ndaw rek mën na la jam paaka wala mu dal ci sa kaw wala mu def la dara. Loolu rab moom moo koy def doomu aadama. Rab yi nag dañoo bari te bokkun. Ñun nag duñ dugg ci rab ci neen. Nit ku nekk rab sonal la, dañuy jël sa tur, jël sa tur yaay, xool ko. Bu ñu ko xoolee xam wan rab la, xam fan la ñuy jaar ak moom, ñu jaar fa ak moom. Waaye rab moom nit daanu rek bu ko nit doon def, sëñ Mamadou, ñu andi ko fii mu toog, ma jël sama loxo teg ci bopp bi, salali Muhammad wala Ali Muhammad, mbamburaan muru séri mbamburaan mi ci gajeg njala xay gi si giraat ci nganum laax na ma jël fa tukku bere bere lakka mu sa njàmm tukku bere bere xanda mu sa njàmm, day daal di nelaw. Xam nga loolu ndono la, dafa am loo xamante ni bi mayug yàlla la, bu ñuy xeeb mayug yàlla, ndono la, yàlla man loo ñu ko, ñu di ko def nag di ci dimbale doomu aadama yi te yàlla rekk tax, ndax ñëpp jóg na naan mën a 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 te kenn xamul fu mu doon. Waaw, loolu moo tax ñuy dimbale doomu aadama yi ci wàllu rab. Waaye rab moom leen ci xam ak leen ci man, sëñ Mamadou, du jeex.
Du jeex. Mbokk yi, yaakaar naa ni xam ba noppi daal di jëf, loolu la Cheikh Bara Amina di doxal tabarkàlla. Tudd nga ci léegi ci wàllum seet, Cheikh Bara, tam mu mel ñaa ay sew-sew yi am ci biir rab. Xam naa temps bi sax du ko may, waaye da ñu ci mosal tuuti. Léeg-léeg nit ki doomu aadama cat dina ko jàpp, liggéey jàpp ko, boole ci mu am rab ci biir. Loolu nan nga ko mën a seggee ba xam ne lii xool xool naa ba xool, waaye lii kat nag liggéey la, maanaam njabar la, waaye lii cat dafa ne ci moom, waaye lii tamit rab la? Xam nga dafa mel ni ay mbir yoo xam dafa jaxasoo ci biir doomu aadama.
Waaw, ni ma la ko mën a misaale mooy juróom yi ñoo bokk nu ñuy def doomu aadama te bokkun fajin, muy rab, seytaane, cat, liggéey ak rawxaan. Ñoo bokk nu ñuy def doomu aadama, bokkun aw fajin. Bala nga koo xam, mën a xam dëgg dëgg dëgg, faw nga xam rab. Parce que nit ki mi ngi feebar 100 at, ñu di ko faj wàllu liggéey, di ko faj cat, te fekk rab a ko jàpp. Nit ki ñi ngi koy faj rab, liggéey ko jàpp. Nit ki ñi ngi koy faj rab, jinnee ko jàpp. Ñaare nag ku rab jàpp muy say, kooku day jël bëñ yi di ko kej, di ko kej, kooku rab a ko jàpp. Képp koo gis mu daanu gimiñ gi di fuur, jinnee ko sadd. Loolu ñu bari bari xamuñu ko. Jàpp na ne kon gis muy say rek rab la, déedéet. Dafa am ñoo xam ne buñ daanoo seen gimiñ yi di fuur, jinnee leen sadd. Am ñoo xam ne raba leen jàpp. Rab yooyu nag mooy jàpp nit ba ci biir néegu sëyam, di jàpp jigéen ju war a mën a am 40 ans, war a mën a am jëkkër, mel nu ko neex, yor lu ko neex, te du am jëkkër ba ilaa yawmi diini. Ñenn ñi di faral di mer. Rab sax bu jàppee nit, sëñ Mamadou, dana jàpp nit ba nga xamante ni bii foo dem di déposé doo am. Bu nit ñëpp doon wut, ñëpp di am, yow doo am. Benn nit dana rax ci am mbooloo mu war a am dara, benn nit boobu xañ leen ko. Waaw.
Cheikh Bara Amina, li ma bëgg a wax noonu tam, naka nga ko mën a seggee? Loolu ci wàllu seet rek moo koy mën a génne wa illaa beneen anam?
Waaw, dafa am xeetu seet yoo xam ni yàlla dañu koo jagleel, ilham la, yàllaa nu ko xamal. Nga xam ni nit ki dañuy jël sa tur ak sa turu yaay. Buñ ko jëlee, jël sa tur ak sa turu yaay, ci lañ lay xoolal. Buñ la xoolalee, rawxaan bi mooy ñëw wax nu ni ñu diw mii lii ko jàpp rab la wala saytaane la, lii lañ koy defal ak lii ak lii. Man li ma lay ñaanal du càggi ne maa koy def ci sama bopp, ci sama xam-xamu bopp. Maanaam rawxaan bi mooy ñëw ni ma diw na def saraxu nangam ak nangam, lii ko jàpp ak nangam nangam, te giñ naa ko ci alxuraan, boo ko defee mu bala. Amul maslaa.
Mbokk yi tamit ku géeju ci wàllum seet a ngi noonu, ci wàllum rab, dégg ngeen ni mu ko waxee muy Cheikh Bara Amina. Yaakaar naa ci seet rek, yaakaar naa ne moom ku wedd rek jokkoo ak moom. Ñu ñëw ci wàllu nopp. Nopp tamit dañ koy wax, Cheikh Bara, ñu bëri dañuy woote turu nopp ne mën naa nopp, mën naa nopp, te nopp dafa nekk loo xam ne nekkul loo xam ne lu yomb la. Wax wax bi moom yomb na, waaye jëfin bi la plupart dafay xaw a compliqué. Ci wàllu nopp yow it ñu bëri xam lañ ci wàllu nopp. Cheikh Bara Amina, yow daal dafa mel ni doone ci lii rek laa yem, mu mel ni ab benn jagle bu ne ci yow wàllum nopp dëgg dëgg dëgg. Ndax mosoo ci am jafe-jafe ci ñi nga xam wa mës ngaa noobal doomu aadama mu am échec ak demee lu ne mel? Parce que parfois loolu dañ koy laaj.
Waa, xam nga Mamadou, yàlla rek moo xam lépp, man lépp. Comme li ma la waxoon, noob dañ koo man, ndax noob bala nga koo man faw nga xam nit ki biddiwam, xam buruujam, xam tabiam. Nit ki mënoo koo jàpp te xamoo tabiam. Nit ki mënoo koo jàpp te xamoo rawxaanam. Noob dafa am aw yoon. Fi mu ne am na ci loo xamante ni bii tey jigéen juy am ab taaw, taaw ba di góor, Ca soow ma lañ koy bind. Billaahi lesi kun ci noobal du dañ. Man nag damay nit koo xam ne du ma jox nit bis wala heure, ndax loolu Yàllaa ko moom. Yàlla moo sañ a bind ci bis, sañ a bind ci heure, sañ a rey ci heure. Waaye képp ku ma ko defal, fan yu néew sa xol sedd. Noob Yàlla dañu koo manloo ba nga xam ni même boo nekkee ci kër gi, sa boroom kër tegu la fi mu la war a teg, wala sa soxna tegu la fi mu la war a teg, ñëwal nga xool. Waaw, wooñu. Boo ñu woowee ban defal la liñ lay defal. Am na ci noob boo xam ne ñu ngi koy def ci menn melo mu jigéen ci, maanaam res wi ci lañ koy def ak ci wextan wi. Buñ ko ci defee ba nga jëfandikoo ko nin la ko waxee ci àddina, góor goo ciy def nag, fexeel ba bu mu doon koo bëgg a bàyyi ëllëg. Ëllëg moom koo ciy def, xool ko ba xam ni kii bàmmeel nga bëgg rek ñu boole leen fa, nga def ko ko. Waaye nag bul jóg koo jóg defal ko ko. Ñu it duñ def it kun gis defal la ko. Waaw, ndax itam day am ñoo xam ni dañuy ñëw ni la kii dama koy takk te takkun ko, dañ koo bëgg a foowee. Bu boobaa bàkkaar ba day ñëw ci ñun. Waaye nag ñun liñ man mooy laaj la nga wax nu, bu ëllëgee nga des ak sa borom. Waaye daal képp koo xamante ni bii góor gii ngay àndal bëggoo deewaaleeg moom, jërul nga ni noobloo. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, Cheikh Bara Amina, tabarkàlla. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 879 83 22. Loolu mooy numéro bi nga xam ne tabarkàlla numéro boobu rek lañ ko mës a xamee. Adresse bi Touba Darou Khoudoss. Sëñ bi, mooy waxtu baa ngi dox te itam yow bu ñu janoog yow daanaka dañuy bëgg rek daanaka waxtaan bi di xaabaabal di gën a wéy. Ñu ñëw ci jaaro. Jaaro tamit, Cheikh Bara Amina, daa nga ko wax. Nga ne jaaro nekk na loo xam ne demoon nga ba benn jamono bëggatu cee wax, ndax ñiy woote jaaro jaaro dafa bari. Te ñu ci baree bari dañ lay indil 200 wala 1000 jaaro yoo xam ne dañ ko mujj a tekki. Ba nga leen defee itam ñëpp xam nañu carrément say jaaro du caaxaan, waaye nag du ñëpp ci mën a jot, loolu mooy problème bi. Cheikh Bara Amina, kan moo war a takk jaaro? Ak jaaro tamit bëri bëri nañ façon façon, bëri na ay couleur, ak ku ci nekk couleur bi nga war a takk. Bëggoon nañ tuuti nga leeral ko askan wi tamit, sa jaaro ci lu muy dox.
Waa, xam nga ñun moom jaaro nit ku nu koy liggéeyloo, dañuy jël sa tur ak sa turu yaay, jël sa date de naissance bi ne ci sa carte d'identité, nga jox ñu ko, ñu xool xam ban buruj nga bokk, xam ban tabi'a nga bokk, xam sawara nga wala ndox nga wala suuf nga wala ngelaw nga. Ndax jaaro dafa bari ay façon. Fi mu ne bii ma takk egaat la tudd. Egaat la tudd, mais egaat bu verte la. Mais am na ci ñoo xamante ni bii mën nañoo weccoonte ay jaaro. Am na ci ñoo xam ni mën nañoo takk egaat bu dee nituk sawara la, waaye bu ruus lay doon. Parce que per yi du per yoo xam ni foo jóg am ko. Per yi Inde lay jógee. Dama koy commande muy ñëw. Jaaro nag moom léegi-léegi nit ñëw sama kër indil ma mbuus wala mu tegal ma fanweeri jaaro ni ma sëñ bi lii lépp ay jaaro la. Xanaa xamoo ni sëñ Mamadou nit takk na jaaro umu, nit fay na ci jaaro xaalis bu du jeex bëgg ca bayra far umu, parce que du jaaroom. Du jaaroom, parce que jaaro yi dafa bari ay kornaan ne am na ci. Dafa bari tur yoo xamante ni bii ay tourmaline. Yooyu yëpp ay xeeti jaaro la yoo xamante ni nit ñi dañ ko war a takk. Ay apatti jaaro la boo xamante ni nit ñi dañ ko war a takk. Nit ki nag faaw nga xool ban nit la, nga xam ban jaaro lay takk. Am na ñoo xamante ni bi jaaro yoo xam ne boo ko takkee boo tawatoon sax mu wér. Am jaaro yoo xam ne boo ko takkee lu bëgg ci àddina am ko. Am jaaro yoo xam ne boo ko takkee sa aajo day faju. Man sama jaaro ku ko takk kenn du la yërëm. Loolu maa ko wax fii sëñ Mamadou. Sama jaaro ku ko takk kenn du la yërëm ci àddina, barke alxuraan. Boo doon lijjanti këyit foo mën a nekk ma defaral la sama jaaro. Demal xool.
Macha Allah.
Waaw, demal nga xool.
Mbokk yi, télé numéro baa ngi noonu. Yaakaar naa ne moom ay waxam du bari. Ko mooy Cheikh Bara Amina, tabarkàlla, dégg ngeen ko ni mu ko waxee itam. Daanaka waxam dafa leer, te it nee na képp koo xam ne weddi nga rek ñëwal xool. Kooku mooy Cheikh Bara Amina, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko biir réew, biti réew. Cheikh Bara, ñu ñëw ci mbiru Sonko, Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, le 16 mars bi nga xamante ni seen procès boobu ñu war ko mën a wéyal. Cheikh Bara Amina, tabarkàlla, yàgg nga sax di génn di alerte yu baree bari ci réew mi. Lan nga ci mën a gis ci gis-gis taxawaay bi dëkk bi jamono ji yëngu-yëngu bi bari na?
Waaw sëñ Mamadou, dañuy citoyen ci dëkk bi, juddoo ci réew mi, màggee fi, xame fi lépp. Réew mi nag jàmm rek a ca xaj, ndax moom la fi sëñ Tuubaa liggéey, Alaaji Maalik Bu Kunta, Baay Ñas, ñoom ñëpp moom lañ fi liggéey, Njaasaan nag laa yéen. Kon réew mi day réew moo xam ne dafa tuuti, aw ay xaju fi, te ñëpp benn lañ. Muy Sonko, muy président de la République, muy Mame Mbaye Niang, nañu xool li rafet te gën ci réew mi ñu def ko.
Ndax defe naa président ba muy laaj réew mi, suñuy bëgg-bëgg la doon dabu ba laaj ko. Sonko mi koy laaj, suñuy bëgg-bëgg la bëgg a dabu ji. Mame Mbaye Niang defe naa place bi mu nekk, suñu bëgg-bëggu askan wi moo ko fa teg. Kon nañ jéggalante te muñalante te xam ni àddina ay du yem ci bopp boroom. Kon Mame Mbaye Niang na xool ni bu waree jéggale jéggale, bu waree bàyyi bàyyi. Sonko xool bu waree bàyyi bàyyi, président xool bu waree bàyyi bàyyi, ñu ànd ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Ëllëg itam kii fi nekk dafiy jóge, keneen toog fi, ëllëg kooko jóge fi, keneen toog fi. Kon réew mi jàmm fi xaj. Maa ngi alerte ñëpp nag ñu dox ci jàmm tey wax jàmm te teg lépp ci suuf. Waaw, ci kàttanu sunu borom.
Kàddu yu rafet, jërëjëf Cheikh Bara Amina. Xamoon nañ ni saa su ne itam noonu rek ngay génne ci laaj bi tamit. Xam naa si la ñu tëggee waxtu bi daanaka ci benn simili, ndax waxtu bi sax xabaabal nañu. Cheikh Bara Amina, ñu ñëw tey ci ñu bëri bëri dañuy wax parfois boo leen xasee ba génn rek ñu ne ko xam du génn ci internet benn. Li ko war a ci côté sëriñ si dañ koy wax leen ñu ne ay dóor martu la, ay dóor. Cheikh Bara, kenn musuma woo kalaamay la dëgg-dëgg ba ñuy ànd maag yow yàgg na musta am. Fi may waxee rek mooy ñu ci bëri dañuy dem ba benn moment di bëgg a doyadil ci wàllu ñaan bi nii, te ñaan a ngi am ba léegi. Cheikh Bara Amina, lan ngay wax ci milieu bi ngeen nekk tey? Ndax bëri na rëg-rëg, bëri na ñu naan ay wàllum comédie la, dem ba bëgg a wàcce mbir mi, te mbir mi kat war nañ ko joxaat gëdd ak dayoo.
Waaw, mooy boo ko gisee mooy dafa am ñu ci dugg te bokkunu ci mbir mu ne. Ña ca dugg buñ ca bokkul rek danañ ko safaane. Waaye ñun Touba lañ juddoo, fi lañu dëkk. Ku dugg Touba laaj ñu, ñu xam la. Daray àddina jëraluñu wax luñ dul def wala luñ xamut wala luñ mënut. Du xaalis, du jigéen, du àddina, du dara. Amul dara luñ ciy wut. Lépp luñ bëgg sëñ Touba defal nañu ko. Bu dee kër am nañ ko, bu dee oto am nañ ko, bu dee wërsëg it yàlla ngi ñu koy dénk ba ñuy faj suñuy soxla. Kon duñ ci fen, ndax képp ku dee sa diggante ak sunu boroom. Ah, sëriñ si it weddi jàmbur mooy weddi sa bopp. Man duma weddi kenn, ndax gëm naa ne yàlla maye na. Yàlla mi mën a may nga am numéro, kee am numéro, kii ne Italie, kii ne France, ngeen mën a déggante. Mu may ko ay tubaab yu ko gëmut, mën naa mayub jullit leneen la ma la waxoon ca tàmbali ba. Kon kenn ku nekk rek bul xool nit ki, bul xool kenn, bàyyil xel sunu boroom, bàyyi xel bàmmeel, xam ne da nga tëroo ak sa loxoom di joor. Muy 20,000 jëru ko, muy junni jëru ko, muy ñaar dërëm jëru ko. Te bu yow mal xiyaamee yàlla moo ne àtte sëñ Mamadou, keneen du nu àtte. Kon nañuy bàyyi xel nit ñi. Moodu moodu yi sonn nañ, ñu ngi leen di nax guddi, di leen nax bëccëg. Waaye ba ilaa yow mal xiyaam, ku ma ci jëflanteel ci kàttanu yàlla, danga ma sant, danga ma gërëm, ndax da nga xam ni bokkuma ak ñi ci des. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Bara Amina, kàddu gi la ñu lay jox rek nga tàggatoo ginnaaw ñu tëj jotaay bi. Yaakaar naa danañu amaat yeneen jotaay yoo xam ne mu ngi suñu kanam, ndax xam naa ni itam ni ñu ko waxee saa su ne itam sa toog ci biir réew mi bariwul. Looy tàggatoo?
Waaw, mooy ku bëgg seet gu wér, bëgg a xam sa lépp, bu la neexee sax bis bi ngay faatu ñu wax la ko. Bëgg a xam sa lépp, jëlal suñu numéro nga woonu. Ñu ngi wax sittikum mëttikum jaabikum jaabaatikum. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Bara Amina. Mbokk yi, di borom xam-xam ni ma leen ko waxee itam, di dox ci saay rek baatin, tabarkàlla, di Cheikh Bara Amina. Ku ko dégg itam xam ni itam daanaka mu ngi bokk ci njaboot gi nga xamante ni tabarkàlla ñoom ñu géeju ci wàllum xam-xam la, ci wàllu pajum cosaan ak aada, ñu xam ko bu baax a baax a baax. Waaye tamit itam ni mu ko waxee itam mu ngi ci diwaanu Touba Darou Khoudoss, foofu mooy diwaan bi rek tabarkàlla. Numéro téléphone baa ngi noonu, yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 879 83 22. Boo leen ko wooyee itam jotu leen ko rek, mën ngeen ko bàyyil vocal ci WhatsApp bi. Su ko defee rek incha allah, léeg-léeg mu nekk ci zone yoo xam ne xëy na day jafe jot, loolu dañ ko ci leeral rek. Di ko ñaan allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye sa borom itam di ko ci defal ndam. Ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokku taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute. Kenn wuute.